Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxama arraximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yow ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi ndokkeel bu baax soppee Almisbaax yépp, di bëgg lool ci ni ñuy toppe jotaay bi, di ci ànd ak ñun, di leen ndokkeel ci at mu yees mi nga xamante ne mooy atum 2021. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ko atum barke, def ko atum naataange, defal ñu ko atum yokkute, waaye def ko atum wér gi yaram. At miñ génne bari woon na lool yu tiis yu ci xew yoo xam ne mënoon naa ànd ak njàmbat, waaye njàmbat da daa bokk ci jikkoy jullit yiñ taamu. Te doon nañ wax ne bu ñu moolu jamono, ndax jamono mooy yàlla. Laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Moo tax su bokkun bis bi wala su bokkun weer wi wala su bokkun jamono ji, dañuy wax ne bokkut ci xéewal yi nga xam ne nit war na koo wax. Waaye nag yii dal day metti. Moo tax borom bi ne alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na bu fekkente ne musiba dafa dal ci seen kaw, gaa yooyu bàyyi ma xel, dañ ñaan rek ci yàlla lañ jóge woon te ci yàlla la ñuy dellu. At miñ génn bari na lool ñu ñàkk ci ay kilifa yoo xamante ne dellu nañ ci seen borom, ak ñu bari ñoo xamante ne seeni tur xëy na siiwut, waaye bakkan du tuuti. Barab ya ñekkoon te jóge fa wéetal nañ ñañ fa nekk ndooloon. Ñun ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamut, ñiñ ci yëg ak ñiñ ci yëgut, ñoom ñëpp yàlla nañ tàbbi ci yërmandey borom bi. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal ñun ñëpp. Beral ci ak ñaan suñu kilifa fii ci kër gi di Babacar Touré, ci ñi dem ci at moomu la bokk, waaye ay yéeneem ak yëngutoom ak ñim àndaloon liggéey bi ñoo tax ñu man fee toog di waxtaane diine ba ngeen mën a toog fi ngeen toog di ñu dégg. Luñ ci wax rek lu ci diw yiw, yal na ko borom bi ful, sotti ko ci bàmmeelam, sotti ko ci bàmmeeli mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu jotaay bi te am ay mbokk yu jiitu ji. Noonu la ñuy jaalee bu baax mbokk yi bàyyi xel Almisbaax yépp suñu wayjur Sëriñ Abbas Mbàkke mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Daarul Muxti, maanaam xalifa Maam Thierno, di ko jaale njabootu Daaru Muxti gépp, di ko jaale njabootu murit gépp, di ko jaale jullit yi nekk ci Sénégal yépp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dajale ko ak ñu tedd ña as-saalixuun ca aljanna ya gën a kawe. Yal na ko yàlla def. Ñoo ngi koy siyaare waa daaru yépp, rawatina suñu xarit, suñu wëlëre Sëriñ Abdou Mbàkke moom Baye si Xadi, ak mboolem njabootu sëñ Abbas, suñu wëlëre yañ ci am, ñoom sëñ Xaadim Abbas, ñoom ñëpp ñoo ngi leen koy jaale. At mi ñuy dugg di at moo xamante ne buñ koy bind da nga naan 2000 ne 21, nga xam ne un mot ci mujj. Loolu boo ñëwaatee ci daara jeeg mbirum dongo, Ñaare chiffre 1 dafa am lu bari lu muy représenté, ndax boo bankee sa baaraam yépp tàllal benn mooy 1, la nga cay jublu mooy Yàlla kenn la, kenn borom bi subxanahu wa taala day daal di tàmbalee feeñ. Ala kulli haalin, loolu yeneen déggin la yoo xam ne mën naa xóot, waaye barke ak naataange ak sutura ñoo ngi koy ñaan, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko, di ko ñaanal ñëpp. Di ndokkeelaat bu baax soppee Almisbaax yépp. Bi ñuy jeexal at mi, dama leen a waxoon ne leen le premier mooy sama anniversaire, donte loolu mënoon naa xaw a ñàkk sax ci jotaay bi, waaye mbirum jegewantoo la ak yi dox ci suñu diggante ci maslaha. Yal na Yàlla nangu ñaan yi ngeen ñu ci ñaanal yépp. Jaajëfal bu baax a baax itam docteur Ana Dia ci cadeau yi mu indi yépp, ndax indi na cadeau yi du jeex, ne ma maa indi waaleel ñëpp. Yal na Yàlla fay ko te fay mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Almisbaax. Ñu war a ubbiwaat meneen lef gannaaw bi ñu waxtaanee woon lu jëm ci wàllu ay teggiin ba jeexaloon ko ci ay bis gee ñu génn. War a ñëw ci beneen thème boo xam ne ñi ngi war a waxtaane lu jëm ci wàllu istixfaar. Gannaaw biñ ko waxtaanee moom teggin ba noppi, doon naa leen dig ne istixfaar lu mat a xam la, luñ mat a waxtaane la. Te baat boobu bu ma ci ñëwee bañ tekki ko, ma dem ci aaya yi nga xam ne ñooy jàngale istixfaar, ñëw ci xadis yi nga xam ne ñoo ko jàngale ak li ci yonent Yàlla Muhammad wax. Danaa ñëw ci nit ñu baax ñi yi nga xamante ne moom lañ wax ci istixfaar ak yi nga xam ne moo ci aju yépp, bañ ànd man cee jariñu. Istixfaar, baat bi bu ma ko waxee, boo demee ci masdar bi dangay mën ngaa jël baatu astaxfara yastaxfiru, nga xam ne boo ko doon bind xafara mooy madda bi, maanaam ca lay dellu. Li muy tegtale mooy sàkku sutura, taddullu ala sitri fil qaalibi, mooy nit ki day sàkku suturas boroomam subhaanahu wa taala ci lu not. Nga xam ne fal xafru as-satru wal xafru wal xufraanu, ñoom ñaar ñoo bokk benn maanaa, te mooy jéggulu borom bi subhaanahu wa taala ak sàkku ci moom mu suturaal la. Danañ wax ne ba tey ci baatu istixfaar ci jàngkat yi may topp, yuxaalu, maanaam danañ wax ne xafara allahu zanbahu xafran wa maxfiratan wa xufraanan, maanaam borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram. Sutura soosu nit ki di sàkku te muy njéggalu bàkkaar mooy li nga xamante ne istixfaar baat boobu la ëmb, baat boobu lay yóbbaale. Moo tax ñu wax woykat ba lam waxoon ca baatu xafr ba mu koy dugal ca woyam wa, dafa waxoon ne fii zilli man anatil wujuhu lahu malikul muluki wa malikul xafri. Ibnu Manzur dafa wax ne aslul xafri taxtiya wa zitru, nee na cosaanul baatu jégglu muy alxafr, nee na mooy lu lay muur am mbalaan, maanaam loo xam ne day suturaal nit ki ci bàkkaar yi nga xam ne moom lay sàkku borom bi jéggal ko ko. Nga xam ne bu waxee allahumma ixfir lana, mooy Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal. Mu nekk ak jéggulu, nekk sàkku sutura, ndax moom borom bi antal xafuuru wal xafaaru, mooy baalekat bi, mooy ki nga xam ne moo dëkk ci di suturaal. Moo tax yaa ahla maxfira xafarallahu zunubahu ay sataraha. Moo tax day mel ne boo ne woon yéen ñi nga xam ne da ngeen di sàkkoo jéggulu, mooy borom bi jéggal na leen. Li muy tekki mooy suturaal na leen, muur na mbalaan ci kaw seeni bàkkaar. Wastaxfara allaha min zanbihi wa li zanbihi bi maana fa xafara lahu zanbahu maxfiratan wa xafran wa xufraanan. Maa ngi ci baatu istixfaar ci boo ko doon toj ci déggiinu wax baat bi lan lay tekki ak fan lay dellu. Door a ñëw nag bu ci kanamee ci weneen déggin woo xam ne moom lay gën a jege, waaye nga xam lii dana la laytaayal li ñuy bëgg a jàngale ci kanam.
Boo demee ci baat boobu, woykat ba Sibawayhi dafa waxoon ne: astaghfirullaha zanban lastu muxsiyahu rabbal ibaadi ilayhi alqawlu wal amalu. Maa ngi jégglu saa borom bàkkaar yi nga xam ne maa ko def te teyuma ko. Borom bi mooy jéggale, moom mi nga xam ne moom moom jaamug wax, moom moom jaamug jëf. Kon ku ko tooñ ci ay wax wala nga tooñ ko ci ay jëf, moom la war a jégglu. Nga xam ne ki nga xam ne day jégglu boromam subhaanahu wa taala, kooku mooy ki nga xam ne mooy saxoo def istixfaar, mooy saaxibi li saaxibihi bil maxfira. Arraxibu day wax ne alxafru ilbaasu maa yastunuhu anit danasi. Nee na jéggulu borom bi, te mooy alxafru googu, mbubb la moo xam ne nit ki da koy sol mu ñoŋal ko ci bépp tilim, maanaam da koy raxas ba mu set. Am na fu muy waxee ne ixfir sawbaka fi du'aa'i wasbux sawbaka fa innahu axfaru lil wasaxi wal xufraanu wal maxfiratu min allahi huwa an yasuunuhu al abd min an yamassahu al adaab. Jégglu borom bi subhaanahu wa taala. Boo jëlee baat bi nga xam ne mooy alxafuuru, jël baat bi nga xam ne mooy alxafaaru. Alxafuur daa bokk ci turi borom bi subhaanahu wa taala, te mooy baalekat bi, suturaalekat bi, ndax lépp day dellu ci sattaar ga ma waxoon léegi. Mooy baale bakkaar yi, xaafiru zanbi. Yooyu daa bokk ci min asmaillahi taala, daa bokk ci turi borom bi subhaanahu wa taala. Alxafuuru ak alxafaaru, jalla shanaauhu wa huwa min abniyatil mubaalaxati. Maanaam ci turi borom bi subhaanahu wa taala la bokk, waaye dafa doon wax joo xam ne dafa jotal lool, waaye seen maanaa ñoom ñaar du dara lu dut assaatiru li sunubi, mooy jéggale ay bàkkaar, muural nit ki ay bàkkaaram moom jaam bi, ak ñaawteef yi nga xam ne moom la def, ak tooñ yi nga xam ne moom la tooñ boroomam subhaanahu wa taala. Bu boobaa da ngay gis ne li ñuy wax ne wal xufraanu wal maxfiratu min allahi taala an yasuuna allahu al abda min an yamassahu al azaabu. Jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ak sutura soosu ngay sàkku, li muy tekki du dara lu dul borom bi subhaanahu wa taala dox diggante jaam bi ak mbugal ba mucc ci loolu. Yooyu yëpp nag daa bokk ci turi borom bi subhaanahu wa taala, ndax bul fàtte ne suñ borom am na lu mat 99 tur yu siiw. Turam yu siiw yi am na 99 tur ak juróom-ñeent, ila 99 isman almasura. Turam yu siiw yi mat na loolu. Imaam Xazali rahimahullah da doon wax ne alxafaaru huwa alladi azhara aljamila wa satara alxabia wa zunubu min jumlati alqabaih allati sataraha allahu bi isbaali satri alayhi fi dunya. Nee na jéggulu borom bi subhaanahu wa taala mi aji baale ji mooy mu feeñalal nit ki lu rafet, mu feeñalal nit ki lu rafet, muural ko ay ñaawteef yim yor, ba nga xam ne mbalaanu mbuuraayam mu jot mi day tax ku koy xool lu rafet da ngay gis, te moo ne am nay bàkkaar, am na ak doyadi, am na ñaaw-ñaaw yoo xam ne bu feeñoon ñépp woon ko ginnaaw. Kon baatu xafuuru bi maanaa alxafaari ñoo bokk, walakinahu bi shay'in yunbiu an nawi mubaalaxati laa yunbihu anha alxafaaru, falfaalu yunbiu an kasrati alfi'li walfaalu yunbihu an jawaadati wa kamaali wa shumuli. Yi may jéem a wax ak di ko jéem a leeral mooy laytaayal li may bëgg a waxtaane, te mooy istixfaar, di jéggulu borom bi subhaanahu wa taala. Bu doon ci baat bi rek laa yem ci làkku arab, déggiin wi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi di jox ak ni nga xamante ne noonu lañ koy waxtaanee. Yal na Yàlla yërëm leen te fay leen. Kenn ci ñoom ñu koy wax Alxataabi Alxaafis rahimahullahu taala da doon wax ne alxafaaru googu huwa alladi yaxfiru dunuba ibadihi marra baada uxra. Nee na baatu alxafaar li muy tekki mooy ku dëkk di baale, mooy koo xam ne dafa dëkk di baale, di baal jaam ñi Seeni bàkkaar saa yuñ ko defee rek, kullama takararati tawbatu min adhanbi takararatil maxfiratu. Saa yu jaam bi baamoo ak tuub rek, borom bi subxanahu wa taala delluwaat jéggal ko. Nga xam ne moom du sonn. Bu doon nit la, boo ko tooñee ne ko baal ma, mu ne la baal naa la. Nga tooñaat ko ne ko baal ma, mu ne la baal naa la. Nga tooñaat ko, boo ko nee baal ma, danaan la yaa ko tey, bàyyil sa tay taylu bi nga nekke. Waaye bu dee borom bi subxanahu wa taala moom, saa yu tuub gi baamoo rek, njéggale gi baamu. Allahu akbar, aka baax. Kullama takararati tawbatu min adhanbi takarraratil maxfiratu. Jéggale gi day baamuwaat. Saa yu nit ki tuubee rek, na gëm ne borom bi baal na ko. Bu mu ne yii man de bàkkaar bi defoon naa ko démb rek tuub, kon tey bu ma ko defee su ma tuubee yàlla du ma jéggal. Déedéet, boo ko defee amaatal doyadi gu toll ne ñëw ci sa kanam borom subxanahu wa taala, xamal ko ne ko yow ab jaam nga, yaa def bàkkaar bi, waaye na nga ko tuub te rafetal tuub gi mu jéggal la. Bul ne nag dama koy def après ma tuub ko rek, garaawut. Bul oyofal bàkkaar, bàkkaar kenn du ko xeeb. Fal xafaaru assattaaru li dunubi ibaadihi wal musdilu alayhi sawba atfihi wa raxfatihi. Bu ma la doon wax ne la tuub laay waxtaane, dama naan la tawba laay waxtaane, ak tawba. Su ma la doon wax ne sutura laay waxtaane, dama naan la damay waxtaane as sitru wala yu demee noonu. Waaye bu ma nee baatu istixfaar laay waxtaane, li muy ëmb ci maanaa day bari. Yooyu yëpp da ciy nekk ba noppi mu ëmbaale waat yeneen maanaa yu baree bari. Moo tax bu ma la ko doon bëgg a gàttalal ci déggeenu lislaam moom, bu waxee istixfaar day wax ne min talabil xufraani wal xufraanu taxtiyatu zanbi bil afwi anhu. Bu waxee istixfaar, lim ciy jublu mooy sàkku njëggalu borom bi, sàkku mu baal la, te loolu mooy mu jële fi sa bàkkaar, jëlaleel la ba mel ne mosoo koo def. Wa huwa aydan talabu zalika bil maqaali wal faali, mooy nga sàkkoo tuub googu ci say wax, sàkkoo tuub ci say jëf. Am na ñaari baat. Ñaari baat yooyu, benn bi mën ngaa wax ne mooy alxufraan, benn bi mooy alafu, benn bi mooy jéggale, benn bi mooy jëllale. Jëllale ak jéggale, ñaar yooyu dañoo nuroo te bokkuñu. Boo demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax alkafawiyu, daa wax ne inna alxufraana yaqtadi isqaata al iqaabi wa nayla shawaabi wala yastaxiquhu illa al mu'min wala yustamalu ila fi xaqi albaari tabaraka wa taala. Wal afwu yaqtadi isqaata allawmi wa nadami wala yaqtadi nayla shawaabi wa yustamalu fi l abdi aydan. Nee na jéggale googu ñuy wax nga xam ne mooy alxufraan, nee na mooy koo xam ne dafa def loo xam ne mbugal da ko caa waroon a fekk, ay duma, ñu baal ko ko, faf sax bindal ko ca ay tiyaaba. Nee na loolu ku gëm yàllaa ko moom, ku gëm yàlla moo ko moom, te ki koy def mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom jéggale googu. Jëllale nag mooy loo xam ne nit ki da koo def, ñu waroon ko cee yedd, wala ñu waroon ko cee weer, wala mu waroon cee am gàcce, wala mu indil ko ak réccu. Jaam bi mu ko def mel ne da koo defut, maanaam jaam bi mu ko def mel ne defuñ ko dara, mu jëlale ko jëlale gu wér. Loolu mooy jëlale googu. Abu Hilal al Ashkari daa wax ne laa yuqaalu xafara zaydun laka illa shaasu xalilan wa shaahidu ala shuusihi annahu laa yatasarrafu fi sifaati al abdi kama yatasarrafu fi sifaati llahi taala. Daa di misaal nag ne alaa tara annahu yuqaalu astaxfartu llaha taala wala yaqulu astaxfartu zaydan. Nee na li koy wuutale mooy boo doon jéggulu doo wax astaxfartu zaydan, waaye da ngay wax astaxfartullah, wala da ngay wax astaxfirullah ci misaal, astaxfirullah, waaye doo wax astaxfiru moodu wala astaxfiru galaay wala astaxfiru paate. Damaa bëgg a wax ne doo wax astaxfiru turu nit, Allah nga ciy teg, Allah nga ciy teg. Kon jéggulu gi borom bi subhaanahu wa taala nga koy def. Foofu am na sew-sew bu fi xew, moo tax jéggale googu moom la.
Jëllale nag, nit mën naa jëllale digganteem ak moroomam ya nga xam ne moo fa sex, moo fa xew. Astaxfirullah, astaxfirullah, nga di ko wax ci saw làmmiñ mu nekk sa werd, baax na, danaa ci ñëw, waaye ca ay bis yee di ñëw fekk ñu noppi ci yiñ ci bëgg a waxtaane. Balay loolu dama lay jéem a indil lenn ci aaya yi nga xam ne alwaarida fil istixfaar, dañuy wax ci astaxfirullah. Gannaaw bu ma la ko jéem a lay taayale ba noppi, mooy jéggulu borom bi subhaanahu wa taala, tuubal ko, bàyyee ko sa xel. Li annahu huwa alxafaaru, li annahu huwa alxafuuru wala alxafuuru alxafaar, mooy baalekat bi. Boo demee ci alquranul karim, surat albaqara, borom bi dafay wax ne wa id qulna duxulu hadihi alqaryata fa kuluu minha xaysu shi'tum raqada wadxulul baaba sujjada wa xuulu xittatun nuxfir wala nuxfir lakum, bu dee ci waxin woowu ngeen baal ma, xataayaakum wa sanazidul muxsinin. Borom baa ngi wax ak waa banu Israil ci alquranul karim ci aaya ju gudd, ne leen buñ duggee ca dëkk ba nañ fa duggee nu leen neex, waaye nañ ko sujjootal moom borom bi subhaanahu wa taala, waaye nañ ko jéggulu, nañ ko wax ne ko yàlla ñoo ngi lay jéggulu. Yàlla nee na buñ ko waxee ma baal leen, nuxfir lakum, ma baal leen xataayaakum, seen bakkaar yi, wa sanazidul muxsinin, dolli leen aw yiw. Ndeke istixfaar day tax nit ki kon ñu baal ko ay njuumteem, waaye day tax ñu fulal ko aw yiwam. Damay indi lenn ci aaya yi nga xam ne danga cay fekk baatu nuxfir, wala nga bekk, wala nga fekk ca baatu xafuuru rahim, wala yu demee noonu. Ci saar woowu ba tey boo demee da ngay gis borom bi di wax ne innama xarama alaykumul maytata waddama wa laxma alxinziiri wa ma uhilla bihi li xayrillah fa man ittura gayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi inna allaha xafuru rahim. Dégg nga, yàlla nee na maa araamal ci yéen médd, maa araamal ci yéen lekk deret, maa araamal ci yéen yàpp mbaam xuux, maa araamal ci yéen lépp lu ñu rendi te yàlla taxut, maa araamal ci yéen yooyu. Waaye képp koo xam ne nag dafa loro ba amul lum lekk, loolu dongu sus fi mu lekk ko, wala mu juum, wala mu fàtte, wala mu ñàkk xam, bàkkaar ñeelu ko li ma koy tere tere, ndax man ab baalekat laa. Seetal loolu, inna allaha xafuru rahim. Baat boobu laa ci soxla woon, mooy ab baalekat laa. Li nga juum def ko, gannaaw bi lee leeree sa bopp bi mu ko waxee yim doon araamal yépp, nee na fa man turra gayra baaxin wala aadin, kooku falaa isma alayhi, pexe amut, dafa loru, dafa loru, wala dañ koo forcé, wala yu demee noonu. Bu boobaa bàkkaar amu ci. Yàlla neen duma ko bindal bàkkaar. Lu tax doo ko bindal te yaa ko araamaloon? Mu ne ab baalekat laa, man na maa baal koo xam ne daa ñàkk pexe te duma wàññi dara, ndax inna allaha xafuru rahim. Beneen aaya wala jeneen aaya ci surat al-Baqara ba tey, ndax daa tegaloo noonu te da caa barile. Borom bi nee na fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum fala isma alayhi inna allaha xafuru rahim. Daa bëgg nit ki mu dénkaane. Bu fekkee bi ngay dund da ngaa dénkaane woon ci sa alal, def wasiya, nee na mu faatu, ñu war koo miiraas, ñu gis ne dénkaane li mu waxoon buñ ko defee mbokk gi tas, wala dana indi ab jaxasoo, wala nangam, wala réeroo am na ci. Yàlla nee na bàkkaar nekkut ci ngeen rafetal seeni diggante yéen ñiy dund. Duñ ne gannaaw da ko waxoon te daa faatu rek nañ ko def bam nar a yàq suñ diggante yi. Fala isma alayhi. Waaye fala isma alayhi ci lan? Fa aslaha baynahum, ni nañ yéwénoo. Yàlla nee na bu boobaa it bàkkaar amu ci, ndax man ab baalekat laa. Ñaari aaya yi ma jàng yépp, bi saa boroom di wax ab baalekat laa, daa wax ne bàkkaar nekku ci, duma la ci bindal bàkkaar. Fala isma alayhi inna allaha xafuru rahim. Fala isma alayhi inna allaha xafuru rahim. Bee innama xarama alaykum almaytata waddamma wala waddama wallaxma alxinziiri wa ma uhilla bihi li gayrillah. Waaye fa man iturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Bi fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaxa baynahum Fala isma alayhi, bàkkaar nekku ci, ndax man ab baalekat laa. Yal nañu boole baal. Yàlla nee na rafetal leen seen diggante yi te ngeen xam ne man ab baalekat laa. Yàlla ñu Yàlla may ñu jeexal at mi ak jàmm. Di ko ñaan mu jéggal ñu bàkkaar yi ñu jot a def. Di ko ñaan mu musal ñu ci bàkkaar yi suñ kanam. Di ko ñaan mu musal ñu ci suñ ayu bopp, musal ñu ci suñ ayu bakkan, musal ñu ci lépp loo xam ne day lore. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy bàyyi xel Al Misbah, ñi ngi koy jéggalu, waaye ñoo ngi bëkki yéen bu baax, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Al Misbah, moo xam ñi am suñu numéro di ñu woola, moo xam ñi ñu yónnee message la, moo xam ñi ñu yónnee ay teraanga ngir Yàlla ak Alxuraan ak lislaam la. Yal na leen Yàlla fulal, yal na Yàlla barkeelal leen te barkeelal képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Al Misbah. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu nangu ñaan yi ñuy ñaanal, nangu ñaan yi ñu koy ñaanal. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla.